Ngay dégg ne yaayam àndu ci ak ay kilifaam ànduñ ci. Waaye man, pour man loolu du di wax, ndax li ci am solo mooy suñ bëggante wutoon duñ sëy. Ndax diggante bi ñoom ñaar ñépp lépp ñoo ko dox, ñoo ko wax. Ba keroog ñu àgg ci ñu war leen a maye. Fi ne coow li bari bari dañ koy xeeb Billy, jàpp ne waru koo mën a yor. Wala Marichou mën naa am ku ko ëpp capacité ci xaalis ak ci lépp. Ah xo Adamo xaw ma ne qu'est-ce qu'il y a, mais moom dafa mel ni sëy bi ba tey moom toogut. Mi ngi def rek ay annonce annonce, yaay àndu ci fii la xari jaar, kii ab simple théâtre kat la. Théâtre kat sëyut.
Jërë ngeen jëf mbokk allo, mbokk internet Allô Sénégal. Ki ngeen jàkkaar loolu tey nag mooy sëñ Fallou Kéemaan, borom Touba. Tey nag dañoo ñëw ba Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, fekk si ko ci résidence am, fekk ko ak toogaayam bu yéeme bi, macha Allah. Ñu bëgg ñu fas yéene waxtaan ak moom. Njëkkee ko nag ci mariage bi nga xamante ni moo dox bërki Dembo Ndiaye ci diggante Marichou ak Billy. Xam ngeen ni nag mariage bi fii la amee ci Thiès, te Thiès nag moom dafay am cër, am fi wàll, ndax am na fi résidence te fi lay recevoir parfois. Ñu war cee waxtaan ak moom, waaye war a waxtaan ak moom tamit ci diggante coow li fi amoon bërki Dembo Ndiaye ci diggante Jaba Sora ak ki nga xamante ni mooy Mara Niass. Bëggoon nañ koo am waxtaan ak moom ci loolu, ndax xew-xew bu amee ci dëkk bi dañ koy bëgg a gis ngir mu teg ñu ci yoon, waxtaan ak ñun. Waaye liñ koy gis tamit moo dul bëri, ndax dafay xat lu bëri di nekk ci tabaarakallaahu xëlwa wala rek nekk ci xëlwa ngir soxlay doomu aadama yi. Waaye bu jógee ci xëlwa yi, lu ci bëri day nekk ci daaraam ji, nekk ci ndongo yi di jàngale, nekk rek ci digale suñ borom bi. Looloo tax mu xaw a jafe. Waaye tamit dinañ tëjee suñu émission ci diggante Sénégal bi nga xamante ni war naa dem ci Coupe du monde bi, ndax am na ay tegtal yoo xamante ni war nañ koo wax. Du ñàkk ni doon ngeen ko seetaan ci Coupe d'Afrique bi, sarax yi nga xamante ni doon na ko génne, bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo ñëkk a wax ni Sénégal bu ñëpp booloowee coupe bi dina fi ñëw. Bii nag dinañ ko seet si ngir mu wax ñu dan la biddéew Sénégal fan lay fénqee ci Coupe du monde bi fële ca Qatar. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mouhamadul Amin, di la nuyu bu baax ak ñi nga bokkal. Xanaa tey moom forcé ñu rek ñu dagg liggéey bi ngir am ak yow ñu leer lu leer lante yéen. Di nuyu mbokk internet yi, di nuyu mbokki Allô Sénégal. Bisimilah ci laaj yi, bisimilah.
Mi ngi noonu tungu teew ñuy nataal comme ni ngeen ko gisee. Sëñ bi dañ koo forcé sax tey, fekkoon ko mu xat, ndax gëjoon nañoo gis ak moom, gëjoon nañ ko gis ci réseau yi. Ñu forcé ko rek tey mu may ñu ko ci diggante sëriñam ak taalibeem. Ñu wax fas yéene waxtaan ak moom ci dëkk bi ni mu mel, dëkk bi ni mu xatee. Gis nañ agression yi ni mu mel, waaye tamit gis nañ élection yi nga xamante ni jëm nañ ci. Du ñàkk ni di nga ci indi ay leeral, waaye sëñ bi dañuy bàyyi nga dikk ci sa wàllum liggéey, ndax tey dañoo bëgg nga wax ñu ci wàllum seetum suuf. Gis nañ nga teg ko, gis nañ ni tamit nekk nga ku ci mëne muy wàllum suuf. Wax ñu lan nga ñu mën a wax rek ci seet bi nga xamante ni yaa ngi koy def muy seetu suuf.
Jërëjëf Mouhamadul Amin, jërëjëf, laaj bi am na solo lool. Liñ ciy def mooy tey jii ki nga xam ne dafa ñëw di listixaarlu, xam nga fanaanoo la ñuy def, fanaanoo nga xam ne ki demandé tey suba lay am résultat. Xam naa ñi ñuy dégg ñëpp xam nañ ko. Léegi suñu waree tey, buñ la waroon a fanaanoo tey, dañuy bind sa tur ci digg bi. Yaa ngi dégg, bind sa turu waajur wu jigéen ak foo juddoo ci digg bi. Suñ paree jàng la ñuy jàng, wérdu la ñuy wérdu, naafila suñu naafila, daal di tëdd nelaw. Incha Allah ci la ñuy xibaare lépp loo xam ne nii sa mbir la. Buñ xëyee nag léegi nañ ñu ko waxee rek ci 9h 10h, soo wootee rek ñu leer la lépp lépp ak fa nga war a jaar ak xat-xat yi nga nekkoon, yi nga jóge, bu dee loo dëgmal la, lu ci mën a nekk rek ñu leeral la ko incha Allah ci kàttanu suñu borom, te dara du ci génn alxuraan. Bu ko defee nga daal di xool nag léegi noo ko maa defee. Waaye nag seetuma jooni jooni, xanaa ko yàkkamti lool sa urgent. Waaye li ma ci bëggee li ci am lu baree bari bari mooy fanaanoo lay doon. Waaye da ngay gis koo xam ne daa am sa urgent, soo waaye incha Allah ci sa urgent rek suñ fatoo tuuti dootu bëccëg la, buñ duggee ci ne bi génnaa rek dees na ko wax incha Allah ay aajoom ci kàttanu Yàlla incha Allah.
Kon mu mel ni sëñ bi listixaar dafa bëri ay façon. Bii benn façon bu ñu découvrir la ci listixaar, ndax am na ñoo xamante ni dañuy am lu ñuy jat rek dugg fanaanoog nit ki. Mu mel ni tamit li nga wax ni comme li nga wax seetum jooni jooni, ku soxla urgence rek moo koy def. Est-ce que mën nañu xam jooni jooni boobu yow nan nga koy seetee?
Waaw, jooni jooni boobu tamit dañuy fatu rek. Xam nga lépp xam-xam la ak conscience tranquille ak jàng mbir mi ba xam ko, ndax lii duñ ko defee fu kenn nekk. Bu dee ñëpp listixaar ak seet jooni jooni ci yem, duñ ko defee fu kenn nekk, duñ ko defee it fu fenn daray àdduna nekk.
Dañuy fatu rek. Moo tax daanaka fañ dëkk ñaar lañ ko defee, wala faneen fu ñu mën a nekk it, foofu suñ barab bopp lay doon, ba nga xam ne dañ fa am accès ba mën a fatu. Buñ fatoo tuuti ne la woowaa ñu fekk 30 minutes wala fekk 40 minutes wala fekk une heure de temps, moo xam ñi damaa ne nañ toll, ku ci nekk heure ban la wa jox, incha Allah boo ci wootee rek dees na la leeral lépp A ba Z, nga xam yow fi nga war a jëm ak ci la nga dëgmal ak lu nekk sa gàllankoor, nga xam ko incha Allah ci kàttan suñu borom incha Allah. Ndax seet moom li muy jariñ mooy nit ki mi ngi doon am lu koy bëgg a gaar te xëy na xamu ko. Kooku bu defee listixaar mën naa xam ne lii nga bëgg a ñëw, bu su ko leerloo rek nekkaat en l'aise ci sensé. Bu dee tamit alal ma ngi bëgg a yàqu wala am na lu ñu bëgg a dugg, xool lu mu doon ba ci ab sëy, ma ngi dañ ko daa xool, fas wu bees dañ ko daa xool, ab tool dañ ko daa xool, kër dañ ko daa xool, oto dañ ko daa xool. Yu mel noonu ñu bàyyi nag mooy war a problème yi. Jigéen dañ ko daa xool. Jafe-jafe yi nga fiy gis, da ngay gis commerçant bu nekk ca kaw takk soxna rek ay mbiram di na sax. Day dem ke waaw du ko gëm. Sëriñ bu xamul dara nag ba lay dem mu xamal ko ne sa employé la liggéey wala sa mag ko bokkal ndey jaxase kër yi. Problème bii dong moo nekk ci problème yi. Nañ def lu waaye man ne mën naa ko, lu waaye mënu ne mënuma ko. Man dama laa wax rek Mamadou Lamine, mooy li ma man li ma mënul sax moo ëpp, waaye lépp lu ma mënul nag dama naa la mënuma ko. Man nii laa doxalee sama àdduna. Lépp loo xam ne mënuma ko, dama lay xamal ne lii mënuma ko.
Est-ce que
Su ma ci wóoloo ku ma xam, may la demal ca moom. Su ma ci wóolul kenn, may xamal ne wóoluwuma ci kenn. Xoolal rek, boo gisee keneen ku ko man, nga dem ci mu jox la ko.
Dëgg la.
Feebar yu bari fi laa ko bàyyi. Jëf yu bari fi laa ko bàyyi. Lu bari dama koy def, ndax lu ci ne dama ko jàngi woon.
Dëgg la.
Bismillah.
Macha Allah, nekk nga nag koo xamante ni mbokk internet yi bu ñu lay bàyyi xel dinañ xam ni say waxu démb mooy sa waxu tey. Loolu moo ñu gën a neex ci yow. Lépp loo mënul, buñ la ko laajee da nga naan mënuma. Waaye sëñ bi, dañoo gis nag sëriñ si, ngeen baal ma, da ngeen a xaw a réeroo. Ku ci wax rek mën naa ni yaa ngi taakale sa morom. Loolu nan nga ko jàngatee ak nu mu lay def boo déggee benn sëriñ di tuumaal beneen sëriñam?
Waaw, jërëjëf. Xam nga loolu dafa mel ni dafa nekk phénomène boo xamee nii man damay toog sama kër di saan bi ci yàgg, man ay ree damay jàpp man. Kooke dalal rek day dal ci kaw kenn ka.
Dëgg la.
Ah, da ngay gis ñaar ñoo xam ne sax dañ koy abantoo, kii dal ci kii, kii dal ci kii.
Dëgg la.
Bu kii demee kii song kii, nga demaat ci kee, kee wax ci kee, bañ kii tëkkonte.
Mais sëñ bi, est-ce que Ñooñu buzz lañ ci
Nañ moytu loolu. Buzz dong lañ bëgg, comme police mbay rek ak Ouzin Keita. Kaase laa leen di xoole man.
Est-ce que
Ndax léegi ñaar ñi, kii day wax ak kii loo xam ne gëmu ci dara, kee wax ko lu gëmul dara, ba ñuy tëkkonte. Te nañ moytu ci tëkkonte ci baatin, te amuñu baatin.
Dëgg la.
Xale bu juddoogul koo xam ne ci jàng la toll. Nga xam ne li ma wóor ci wóor Yàlla mooy juróomi isib Alxuraan ku ko tarale woon tey ji mu am problème. Léegi di taxaw ci publiquement di tëkkuwaate. Lu ko gën a danger amut.
Dëgg la.
Fa ñuy mujj nag léegi danañ jéem a xeex ñoom ci baatin ba ñoom ñëpp dañuy faatu faatu gu gaaw.
Allahu akbar.
Faatu gu gaaw la ñuy faatu. Xeex moom même booba nee sa yére xottiku. Surtout xale bu jàngul xeex, xamul xam-xam ba, xamul nit ki, xamul rawaan ba, xamul lennam. Yow sa laami wu neex rek di wax. Dal ci kaw kii. Dama ci gis benn Moustapha Dramé. Xam nga dafa génn daan ne danaa dëddale Abdoulaye Diop Khass ak Mara Niass.
Dëgg la.
Xaw ma moo def, xaw ma Yàlla xam. Waaye en tout cas dem jekk na jekk seen diggante am problème. Daal di yàqu. Bi diggante bi yàqoo, moom confirmé ne moom moo ko def. Ba pare jë ëlbatikuwaat nekkaat avocat ci Mara Niass. Loolu léegi loolu noo ko mën a jàngate? Bu dee yow ko yaa teqale seen diggante, la nga defam ba seen diggante yàqu, léegi dama nga dindi ko. Moo tax xeex yooyu mag ñi dañ ko daan nëbbu, kenn daawu ko def.
Dëgg la.
Te ñu ko man it gëm naa ne duñ ko def.
Dëgg la.
Dégg naa ko fi mu naan police mbay dama koy yàq. Bind naa ab téere, jox naa ko aw yàpp, jox naa ko ab xaj mu lekk ko. Léegi xoolal yooyu affaire yu rëy yooyu publiquement mu koy wax. Da ngay gis borom baatin boo xam ne yoonam nekku ci. Bu ñaalee police mbay boo ko songee rek yow du baax ci yow.
Da ngay yàqu.
Moo tax nañ moytu xeex. Xeex amul solo, ku tardé moo la tardeel. Nañuy wax ci xam-xam, wax li nga xam, li nga xamul nga ne xawma ko. Lii mooy actualité bi.
Dëgg la.
Tey ànd ci dëgg. Gis nga ànd dëgg bu sëmpatub ànd yàgg yàgg fantasiroo rek ak yàqante ab der.
Dëgg la.
Kon loolu yu naqaru la. Ba ki topp mooy ku mel ne Mara Niass. Li muy wax Sëñ Saliou ko yar. Man de li ma bëgg, li ma ko laaj question dong la. Man néew ma nekk fa woon, néew ma ma nga fa woon. Kan mooy jëwrinam ca daara ja? Daara ja ne dafa amoon jëwrin.
Dëgg la.
Daara yi diwoo ko jiite, jii diwoo ko jiite, jii diwoo ko jiite. Na wax kan mooy jëwrinam. Ndax damay toog a donge tërbiyee Sëñ Saliou yu bari ñuy laaj question boobu te gisaguma ne ku ne maa ngi ñu bokkoon daara. Kon kooku luus na. Kon léegi na ko leeral. Te lu mu wax danaan Sëñ Saliou woo ma ko wax. Lu mu wax da Sëñ Saliou ku ne xam ne bëriwutoon wax. Kon nay wax ne sama baay nee na, wala sama yaay nee na, wala sama magi baay nee na, te bàyyi Sëñ Saliou moomu, ndax ku ne xam na ne bu doon waxe doon waxe Mara Niass.
Dégg naa ba ci benn wax bu ma ci gën a déranger. Mu ne Sëñ Saliou daa toog ak ñetti moromam. Sëñ Saliou ne tif tifli. Waa xaaf ni ko ni mu ko waxee. Kenn lekk ci ñoom, mu defaat keneen lekk, mu defaat keneen lekk. C'est faux, dara du ci dëgg. Sëñ Saliou ku silwiise la woon, ku bëggoon ku nite. Wax ju dafa jooju ku koy gis nit ñi di la diglu nga di ko wax, loolu dafa ñaaw. Wax ju ma naqari la. Te lu naqari la it ñi nga xam ne dañu koo dégg la. Loolu kenn waru ko def.
Kon daal da nga jàpp ni moom dafay tuumaal ki nga xamante ni mooy Serigne Saliou.
Tuumaal Sëñ Saliou. Man toog naa nii ñu toog Sëñ Saliou ñëw. Mu ñëw ci daara ja seet si ñu.
Mbakke Balla.
Ba mu ñëwee dafa ñëw jox ñu añ. Nañu dem leen añi, moom mu toog dañu xaar. Ba mu ñëwee ba ñëwee. Mu ne añ ngeen, ñu ne ko waaw. Mu ne suur ngeen, ñu ne ko waaw. Mu ne ba des na, ñu ne ko dee desut de. Mu ne ñu kon de suurul leen.
La ilaha illallah.
Wallaahi al-asiim. Léegi bi muy jug nag di jug am kii maasale fi mu toogoon di ko maasale. Ngir xam naa lu bëgg neex sëñ bi yu mel noonu. Waaye da caa mer lool.
Est-ce que
ne ko bàyyi li nga def. Bàyyi li nga def, bu ma ko gisati. Maam tere ko ci sens publiquement da koo tere. Xam ne bëgg affaire buur yooyu mosu ko bëgg. Léegi waaye léegi kii tere ko maasale fi nga war a jaar. Est-ce que dina xool kuy lekk ay xaaf ni koom? Loolu dafa garaaw. Moo tax nañ moytu kër yooyu bës jërul leen nii. Di wax yoo xam ne nii léegi li ñëw ki xamul Sëñ Saliou jàpp ne moom nii la daa dundee ak buur la woon, daa def yoo xam ne nii naka sudul noonu. Di def di xaaf ni ko jox say doom ñi say dongo ñuy lekk. Sëñ Saliou du kooku. Na wax ma neen Sëñ Saliou la. Moo xam Sëñ Saliou maneen mu sant na neen. Waaye du Sëñ Saliou Mbàkke mu Sëñ Tuubaa.
Kon daal li ñu dégg ci wax ji mooy ki nga xamante ni mooy Mara Niass dafay tuumaal Serigne Saliou Mbacke.
Sëñ Saliou moom loolu moom Sëñ Saliou defu ko moom.
Dëgg la.
Tey ñam wax ne ñoo lekk xaaf ni ko yow. Mënu ci wax kenn te mooy bokku ca. Tey na wax kan moo nekkoon jëwriñam ci daara ji. Man question dong la ko laaj kese na ne diw la rek. Man foofu dong laa mën a yow moom.
Mi ngi noonu, question bi nag yaakaar naa dina ci tontu lu yàggul dara moom Mara Niass, ndax dina la seetaan, ku lay bàyyi xel la xam naa. Waaye dañoo gis tamit ci ñi ngi ci sëriñ si ba léegi. Dañoo gis nag bërki Dembo Ndiaye sa benn naataango jël ay fer, ñu baal ma ci wax ji, jël ay fer ne da ciy bind xaatim. Loolu ba nga ko gisee nu mu la def ak ban jàngat nga ci am?
Xanaa am ci naqar lool ndax dañ ko waroon duma. Waaw. Ana sàmm jikko yi mënuñoo xeexal dara loolu alxuraan. Alxuraan kese lañ am. Moom rek mooy liñ fi bàyyi, mooy waxe Yàlla. Moom rek lañ wax ne moo gën sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne mooy li nga xam ne ni moo tax buñ xëyoon kenn jàngu alxuraan àddina tukki.
Dëgg la.
Borom xam-xam yëpp ci dëppoo.
Wallaahi.
Loolu nag kooka xale bu bëgg bës. Xëy na dem ba fay kenn xamatu ko, mu bëgg nag léegi nit ñi xam ko ci sensé. Mu jël ay fer di ci proposé alxuraan. Kooku ànd sàmm jikko yi dañoo war a génn sa wax ci. Kooku bu doon réew mu jullit dañ ko war a duma.
Dëgg la.
Dafa ñaaw. Alxuraan nga yëkkati ko ndax man damay gis dafa mel ni mbir mi kumba am day kumba amul bàyyi la. Da fi gis Balla Gaye yóbbu ab kaamil ca làmb ja. Ustaas yépp ak imaam yi ñëw def délégation di ko naqarlu. Moo lii lu gën a garaaw. Ab kaamil kat xëy na ba mu koy yóbbu am na njàpp. Te kaamil yi lu ñu saraxe la. Kooku man gis ma ci gravité. Waaye ki toog proposé ne nangam bii nga ne waaw yow tudd ko loolu rek ci daw ko tudd far. Ma ngi dañ ko daa nëbbu. Daa nga dund.
Waaw.
Juddu ba nekk mag te doo ko mas a gis ndax mag ñi booba war ma ji ñu amoon. Léegi la jamono ji yàqu nit ñi di ko gis sax, waaye bu njëkk kenn daw ko gis. Ndax ñoom moom moomu kenn daw ko gis far. Dañ ko daa nëbbu. Mag mi saa yu ca paree dina ko nëbbu foo xamee ni xale di ko teg bëtam. Su guddi la koy utiliser, guddi la koy nëbbaat.
Waaw.
Kon léegi bu demee ba léegi jamono ji yàqu ba mel nii, waaye musu ne mel. Kon nag bu ñu demee ba nit toog ko ku naan kilifa la, te waxul ne tax ay xërëm laay def waaye alxuraan lay yëngu, dem ba koy tudd baat boobu, kooku dañ ko waroon duma.
Kon daal baatum fer gi mu jël dendale ko ak alquran dañ ko ca war a duma.
Kooku dañ ko war a duma. Te wa ànd sàmm jikko yi war nañoo gën naqarlu ko ba ñëpp xam ne réew mi réew mu jullit la. Parce que Sénégal noonu lay doxee, réew mu jullit la lañ ko xamee. Jëkkoon dina.
Mi ngi noonu, Sénégal réewum jullit la, loolu la ñu war a doxee. Ku ko yàgg dégg tamit yàgg dégg kàddu gi ci moom. Waaye sëñ bi dañuy dikk tamit sa wàllu liggéey. Gis nañ ni fan yii yëpp ñi ngi la doon woo mais jàppandi woo. Yaa ngi woon ci liggéey bi, yaa ngi woon ci xat-xat yi, yaa ngi woon ci yittey doomu aadama yi. Waaye dañoo bëggoon nga wax ñu rek ci wàllum tukki ak ndomba yi nga xamante ni yaa ngi ko ciy defar.
Waaw, ndomba yi moom yi ma ciy dox yaakaar naa fi ne bitim réew xam nañ ko. Bitim réew xam nañ ko, Sénégal yi it xam nañ ko. Ndax nit ki lépp lu mu nekk daanaka lu bëgg a jege 16 at, yaakaar naa kooku moom yaakaar naa du nekkatul lu muy turfe. Yaakaar naa dese naa ci genn goo xam ne yaakaar naa indaa mi ngi woon lekk ci bagage yi. Ci kàttanu suñu borom xam naa dinañ ko wane. Bu neexee suñu borom incha allah. Am lu ci yokkaat nag muy moodu moodu yi dañ leen di sonal ci jox leen alxuraan ñaare. Fañ koy sangoo ak bokk gi ngay bokkaate ay néeg day xaw a metti. Léegi ñu indi leen ci bayraak ubbikaay bu doy waar boo xam ne nii day dem ci wàllu ubbeeku.
Te ubbi ko ci la lépp nekk. Innaa fatahna laka fatahan mubiinan. Ku ko am rek lépp ngay am. Kon kooku ñu leen koy liggéeyal ci sungu soo xamee nii parfum dong lay àndal, ku ne mën na ko am. Bu defee ki nekk bitim réew nga xam ne sango fa, wala ki nekk Dakar nga xam ne fa mu nekk xëy na location la, yóbbu mu sangoo ci kaw, mënut a sangoo biir néegam, xam nga yooyu day xaw a métti. Boo ko joxee Alxuraan day mujj da koy bëgg a utiliser, defe ci xaalisam ba pare, mais pour mu utiliser ko problème la. Kooku sunguf lañ koy jox soo xam ne su gaaw jooni jooni la ci ubbiku ci kàttanu suñu borom incha allah. Ñu nekk Europe it mën nañ koo am.
Léegi moom lu muy def sunguf si?
Waaw, dañ koy expliquer ni ko defee rek. Moom comp lay jël rek, bu sangoo saab ba pare, jël ko rek comp def ci ndox bi, yëngal ba mu baax rek, mu def ci tuuti xorom ak tuuti suukar daal di sangoo.
Est-ce que
Su ko defee rek ci kàttanu suñu borom incha allah, li nga xamee ne xorom saa bu ñu xëyee nit ñi utiliser ko, suukar yi noonu, bu soobee Yàlla lu mu wax mu neex nit ñi, lu mu jëf mu neex nit ñi, fu mu nekk di liggéey it incha allah ñëpp koy bëgg ci kàttanu Yàlla incha allah.
Jooni jooni moom sëñ bi bëgg nañ ci de.
Incha allah moo nekk nii, sunguf yooyu moo nekk nii. Bu ci ne am na lu muy expliqué, bu ne am na lu muy wunnu, suñ ko boolee jox la ko nag takk jëreet rek incha allah ci kàttanu suñu borom.
Incha allah wóolu nañ la ci, waaye tamit nomba gi. Gars yi ñu ngi ko doon laaj de sëñ bi. Nomba, ndax nomba gi njëkk a yéeme ci jëmmi boppam moom. Nomba gi lu mu doon?
Waaw, ndomba gi li muy def ba nit ñëpp bëgg ko mooy loxo bu bënn. Xam nga léegi loxo bu bënn rek, loxo bu bënn doo nga solal nit ñi. Nit ñi dañuy wut, da ngay gis koo xam ne damay ñëw, gis naa ko nekk bitim réew. Ba mu ñëwee ci man dana ma: "Sëñ bi, am naa ci àll bi 20 at." Ma ne ko: "Ñaata kër nga am?" Mu ne ma: "Fi mu toll nii Yàlla xam na ne bu ma nëbb tabaxaguma kër." Waaw. Ma ne ko: "20 at?" Mu ne ma: "Xaalis bu du bu junne jaar na ci sama loxo. Ba tey ji amul lu ma réussir ci àdduna." Ma ne ko: "Ah?" Mu ne ma: "Yàlla xam na ko." Ma ne ko: "Kii nag ci loolu lay dox, ci réagir doomu aadama. Maanaam kii liggéey te mënut am dara. Maanaam daal mi ngi am, mais loxo bi dafa bënn, lu am mu dem." Xam nga expliqué ko daal sama émission yi bari, mbëtt day maw. Fi mu toll nii nit ñi génnaguñ, ña ngi ca pax ya toog di xaar Yàlla. Te ku ne xam ne ku lekku nanut da ngay dee, te doo xam fu ñuy lekk, doo xam fu ñuy naan, ña nga fañ nekk te ña ngay dund. Te bu tawoon ñaari taw rek nga xam ne mbëtt yaa ngi dund, ci sens la ñuy génn. Melaat nañ meloon, fatu ji di tedd. Kon nag kii mooy tax ci kàttanu suñu borom nit ki mën a fatu di tedd. Deru mbëtt lañ koy ëwee. Moom nag kuñ koy jox ñaare du secret ba ci nañ koy ëwee tax duñ ko jox kenn mu koy ëw, dañ koy defar ba nga xam ne takk rek moo ci des ñu jox la ko. Waaye foo nekk incha allah kenn du la yërëm, mooy dab say morom. Waaw, ñu ngi tudd nañ ko taxaw seetlu. Mooy ci nit ki bu demee ba ci yàgg daa waa taxaw nag xool moom ñaata at la liggéey. Bi nga ko xoolee pare xool nag léegi moom lan la réagir après bi mu liggéeyee pare, lan la réagir ci àddunaam.
Gars yi tamit ñu ngi doon laaj der bi, téere bi lan moo koy toj, ndax am na gàllaaj yoo xamante ni dégg nañ ñu ni boo sëyee ak sa soxna takk ko mu toj. Waaye boobu moom lan mooy koy toj moom?
Waaw, kii nag soxna tëju ko moo ñi may dégg xam nañ ko. Kii li koy toj mooy ànd ak jabari jàmbur fekk nga takk ko. Waaw. Kooku lii dong ànd ak néew ak yépp, suula am néew ak armeel ak lépp amul benn problème. Waaye ànd ak jabar jàmbur te fekk mu nekk sa ndigg, loolu leen problème bi. Ko boo ko jox dama naan la boo dee ba seetaane man la it wala xiyaas billah, na nga ko tekki, boo laabaatee nga doog ko takk. Waaye bu ko def mukk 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 te fekk nga takk ko. Waaye à part loolu rek foo nekk da nga ràññeeku, nit ñi dana la bëgg, dana la fonk, te incha allah rabbi.
Kon dafa amaale bayre daal.
Bayre bu doy waar la sëñ bi. Ñëpp lay bëgg, góor jigéen mag ndaw. Tubaab bu góor, tubaab bu jigéen, ñëpp ci yem. Moom kay da ngay moytu moom. Ànd ak moytu, mais nag am na kaaraange. Am na sangat bu muy ànd boo xam ne nii moom ngay sangoo. Bayre dong amul njariñ. Fi ne am na ñoo xam ne fi ne bayre la yóbbu kaso. Dama lay jox bayre boo xam ne ni amul benn kaaraange. Nga sangoo ko, faw nit ñi dégg la, waaye lan la lay déggee? Diw bu na yóbbu nañ ko ca kaso ba. Ñëpp jug seeti ko.
Dëgg la.
Ñëpp téléphone yi woote diw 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 biraan ak biraan ak biraan ak fa ñëpp déggante, mbokk yëpp daje. Bu ko waree àtte ñëpp daje. Xam nga ko dégg nañ ko. Waaye est-ce que nañ ko déggee baax na?
Déedéet.
Kon da ngay xool bayre ba xam kii attan na ko am attanu ko. Nii dafa ñëw ci woon koo xam ne nii sëñ mbokki pëli la. Ba mu ñëwee dama bayre laa bëgg. Bi ma ko defee mu ne ko damay la si xaar ba pare doo ko xool ba xam attan nga ko am attanu ko. Waroon ko am wala waroo ko am. Bi mu ñëwee ma xool ko ne ko ah, waroo ko am. Fekk am xar la ma woon a weexal. Waaye xar mi jëralu ma ma jox ko lu koy gaañ.
Dëgg la.
Mu insisté ci, ma ne ko amul problème, waaye gis naa ne waroo ko am. Léegi bi ma ko joxee da ko sangoo benn yoon, ñaari yoon, ba mu xëyee la ab xajam ab ku màtt. Barke Alxuraan, ñépp dëkk bépp tasaare diwoo diw xajub diw ba xajub diw ba xajub diw ba ne xas. Kon dégg nañ ko. Waaye est-ce que lañ ko déggee neex na?
Déedéet.
Kon bayra dañ koy xool ba xam kii, ba xam attan na ko am attanu ko, ak nu mu ko war a kii ak at yi fu mu toll, ñu doog ko jox. Waaye bu dul loolu rek problème la koy jural, mën naa xëy dugg ci njoxoog boo xam ni du xam lu mu doon. Ndax karay kee xam nga ne dégg nga ñargee li mu wax. Su ma laajoon xaalis ma jox ko mu dem rey daw sax. Dèjà kon loolu cat passé wu ko.
Cat passé wu ko.
Cat passé wu ko, parce que xaalis boo xamee ni boo lebal ñu lebal la ko. Bu dee ci sa njaatige donte dala koy dagg dina ko jël jox la ko. Nga dem rey nit te musoo rey am xar. Nga xam ne kon dèjà c'est le problème.
Kon yooyu dañ koy bàyyi xel. Bayra bu amul cëslaay, amul kaaraange, Yàlla nañu ci Yàlla musal, day yàq rek.
Amin yaa rabbal alamin. Waaye sëñ bi, dañoo bëggoon tamit nga wax ci élection yi nga xamante ni mi ngi ñëw, ndax élection député yi annoncé guñ liste yi, ñi ngi wax naan liste bi ñu ngi koy bloqué, ñi ngi liste bi ñu ngi koy bloqué. Lan nga ci mën a wax ak jeunesse bi nga xamante ni ñi ngi génn, ñii naan dañuy révolté wu, ñii naan dañuy kaas, ñii naan dañuy def lii? Ban message nga xamante ni mën nga koo jox jeunesse bi?
Waaw, li ma ci waxee mooy dal rek. Xam nga mbooloo mu dajee, bu ñu takkee lu ruus rek, ñëpp xam na ni ñi daa am leen naqari. Ndax tubaab noonu la koy doxalee. Kon nag fu ñu mën a daje, lu mbooloo ma bari bari, nañ ànd ak yar ak teggin. Bu ñu dajee dong ñu xam ne ñii li leen naqari moo nekk nii. Bu ñu dajee ñu am seen moso yu xonq, wala ñu wane seen naqar, wala ñu bind ci ay table lii mooy naqari, ba ñëpp wane ko. Fu nekk foo nekk ci àdduna bi dana xam ne ñii mooy naqari, ñii lii mooy naqari. Su boobaa ka leen jiite ak lay naqari na génne def discours am, wax na mu bëggee. Suñ ko déggee ñoom, bu ñu xamee ne lii jëmul kër, danañ taxaw waxtaane ko. Waaye nag li ñu ragal daal mooy toj bi ak yàq bi. Te loolu lépp suñu facture courant yi lay génn ak suñu facture ndox yi, te loolu lépp ay coono la. Ndax réew maa ngi nii duggoon ci guddo goo xam ne ba tey yi génn gu ca, mi ngi raam di génn. Ña amoon dañuy yokk di am, waaye képp ku ñàkkoon da nga gën a ñàkk. Kooku nag nañ koy moytu. Moo tax nañ koy defee ci fair play, di ci diisoo, di ko defee noo xam ne ñëpp mën nañoo daje, waaye nañ daje ci dal, bañ a yàqal kenn. Ndax borom oto bii ñëw nga kar ko toj oto mu yoonam néew ca. Borom deux roues bii ñëw nga kar ko agressé ko, yoonam néew ci. Kon nag nañ ci bàyyi xel loolu, nañ solo ba jekk dem taxaw fañ toog, xeex la ñuy xeex, bu heure ba jotee ñu ñibbisi.
Dëgg la.
Ndax dañuy am ndigal luy tax ñu mën koo def. Kon nag fu heure ba yem nañ ko fay ba du ñibbi. Bu saafarawul ñu delluwaat. Li ma démocratie. Waaye nag toj ak yàq ak yooyu amul benn njariñ, ndax lu ñu def ci ñun dong lay këppuwaat.
Macha Allah. Waaye sëñ bi, lan nga gis ci baatin ci législative yi nga xamante ni mi ngi ñëw?
Waaw, man de gis naa ci mbir mooy képp ku fonk daara yi, say mbir yëpp nga yóbbu ci daara te Yàlla tax, te nga koy def waxtu guddi, bu soobee Yàlla suñu am nga mille chance. Waaw, ñooñu soxla yëpp daara yi nañ ko song, te lépp luñ koy def na def ko guddi, na jant so.
Secret baa ngi foofu kon.
Moo xam ceeb la, moo xam dugub la, moo xam mboq la, moo xam mburu la, lu moo xam xaalis la, ba ci sëriñ daara ba, moo xam ay yére yu rafet la, yu baax la, waxuma yére yu màggal yoo solo pare, waaye yére yu baax la doon. Képp ko koy def, bu jàllee da nga xam ne incha Allah defal nga ko. Waaw, maa la wax.
Kon daal fa mbir mi gars yi di rawantee mi ngi ci daara ji.
Mi ngi ci daara yi, waaw.
Est-ce que
moom mi nga wax nii moom, mi ngi ci daara yi incha Allah.
Incha Allah.
Waaye def ci filmook sinabak wane yooyu yëpp amul njariñ.
kon nag
Nañ ko def rek ci sutura. Waaw.
Nañ ko def nag ci ngir Yàlla, comme ni nga ko waxee. Waaye sëñ bi, dañoo dégg bërki Dembo Ndiaye mariage bi nga xamante ne amoon na ci diggante Sumbulu, ci diggante, ñu baal ma, Marichou ak ki nga xamante ni mooy Billy. Mariage bi nag Thiès gii la amoon. Yow, est-ce que invité woon nañ la ak mariage bi ba xam yëg nga ko, gisoon nga ko avant muy am?
Waaw, ñooñ moom xamante wu ma ak ñoom. Coow li nag bari na ci lool. Da ngay dégg ne yaayam àndu ci ak ay kilifaam ànduñ ci. Waaye man pour man loolu di wax sëy bu xas am moom, wax ca lu baax rek moo war a am. Ndax li ci am solo mooy suñ bëggante wutoon duñ sëy. Ndax diggante bi ñoom ñaar ñépp lépp ñoo ko dox, ñoo ko wax. Ba keroog ñu àgg ci ñu war leen a maye. Waaye nag luus na ci man lool sëy boo xam ne waajur àndu ca, ndax kilifa mooy mayeb sëy. Surtout ndey ak baay, ay waajur moom dañu war a ànd moom. Keneen ku bañ nag ñu xool keneen ka bañ moom la tax mu bañ, waaye waajur moom war na ca ànd. Kooku nag awma ci lu leer ba xam yaa ngi daa bañ, waaye su bañee moom erreur la. Waaye lim leen di yokk ñoom ñaar mooy góorgóorlu. Ñoom ñaar. Surtout ndaw si dana dégg lu ne, lii commencement rek la, dana gis lu ne. Waaye nag na góorgóorlu ba lañ koy waxal duñ ko gis. Ndax amoon na ci Jóob xaas ak Sumbulu.
Dëgg la.
Am na sëriñ yu génn publiquement nit ñëpp di leen xool. Ñu ne sëy bi du yàgg.
Si.
Yaakaar naa doom judd rek ñu ñaan yéen doom judduwaat ci.
Waaw.
Kon moom nag kon Sumbulu fu suma la ma ko waxoon nay góorgóorlu. Ba ñu ko bañ ak ñi waxoon seen wax bañ a am. Loolu rek laay koy waxaat moom mi Marisu. Mu gën a góorgóorlu moom Marisu. Ak Bili it na góorgóorlu ci yor ko.
Dëgg la.
Ndax jigéen su bàyyee léppam ba am nañu wax sax fi ne coow li bari bari dañ koy xeeb Bili, jàpp ne waru koo mën a yor. Wala Marisu mën naa am ku ko ëpp capacité ci xaalis ak ci lépp. Ndax ci jamono moo toll foofu.
Dëgg la.
Jour yaa ngi fi. Borom ay milliardaire a ngi fi. Mu gis koo xamee ni sax am na ñu nattale ba xam est-ce que xaalis bi mu ko jox am na ko am déet. Ndax simple théâtre kat la. Kon déjà kooku kon xeebeel moo ñëw foofu kon. Kon nag ki bàyyi ñëpp jàpp la.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Te mën a am ku ne ni ñu ko waxee. Mën a am milliardaire, mën a am ay jour, mën a am ku ne. Bàyyi ko jàpp la. Te ñi jàpp na ne yoroo xaalis, donte xaalis sëyut. Moom ku góor ki na ko jàpp, moom Billy na ko jàpp fukki loxoom ak ñaar. Te góorgóorlu ci yor ko, sutural ko. Moom ndaw si it na bàyyi dégg naa, foog naa ak yaakaar naa. Te xam ne ku mel noonu képp kuy sëy ak moom, te boyal say nopp yi di dégg. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Di dégg rek, loo dégg gëm ko. Naroo sëy.
Dëgg la.
Kon ñoom ñaar li ma leen di conseillé moom, bu kii na am yéene yor ko lool damay Billy, waaye Marichou it na am yéene sëy. Ndax ñu bari bëgguñu sëy bi dem, te ñu bari adak amuñ ci yaakaar. Ndax ni ñuy waxee nii jàpp de dina dem, te bu amoon ñu ne xamoon nañ ko.
Ba ku ci mel ni sax Adamo génn na am lu mu ci wax moom it.
Waaw, moom gis naa mu def ci ay références yu bari. Mel ni daal moom affaire bi da ko déranger. Xaw ma nag, waaw, Adamo. Xaw ma nag qu'est-ce qu'il y a. Mais moom dafa mel ni sëy bi ba tey moom toogut. Mi ngi def rek ay annonce annonce. Yaay àndu ci fii la xari jaar, kii ab simple théâtre kat la. Théâtre kat sëyut.
Dëgg la.
Xaalis sëyut, milliard sëyut. Bëgg rek moo am solo.
Dëgg la.
Bëgg rek moo am solo. Li tax nag man ma ay waxam mun ma koo gëm foofu. Mooy sëy bi da caa wane position, mooy d'accord moom Adamo. Ndax dafa wax ne kii simple théâtre kat la, warut am 7 millions. Déjà kon bu waxee ne yaayam andu ci nag, damay wax ji la boole ko gii rek.
Maanaam xeeb na, xeeb na.
Waaw, xeeb, waaw, xeeb daal da ko xeeb. Kon nag Billy moom li ñu ko mën a jàngate mooy góorgóorlu.
Dëgg la.
Góorgóorlu kase, ndax xaalis sëyut, bëgg rek mooy sëy. Géwaloo jéeroo, yorut ak yor na dara, bëgg rek, bëgg rek mooy sëy.
Est-ce que
Kon ku jigéen ki na góorgóorlu mooy Marichou, waaye tamit ku góor ki na góorgóorlu di Billy. Ñuy bañ di réeroo, di waxtaan. Lu la wax sa morom sax ñëw nettali ko ko, te bañ koo jàppee kenn, ngeen àndaat dox seen dox. Waaye fee ñu ngi boyal seen nopp. Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne folli la nopp tefal bët. Mooy lu ñu lay wax, dégg ko nii rek ba keroog ngay gisal sa bopp.
Teg sa bët.
Képp nag, képp koy doxee jigéen nag ak ku mën a doon ci ànd yi ñaar ba ngeen ànd à vie.
Est-ce que Mu ngi noonu.
Waaw, war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Kon nag bàyyi leen xel ci waxu Serigne Touba bi nga xamante ni macha Allah. Waaye sëñ bi, secret kattan bi nañ ci dikk. Mooy ndax mooy yaakaar naa lii nga yor. Gars yi nag sollicité woon nañ ko. Gars yi ñu boo xoolee commentaire yi da nga ciy gis ñu bëri ñu ngi la ciy remercier ci secret boobu noonu. Nga mën nga cee dikkaat vite fait rek ci kattan bi.
Waaw, kattan bi moom moo ngi nii rek. Képp koo xam ne nii Yàlla dafa dogal muy ànd ak soxnaam di gaaw a daanu, di gaaw a yegg, ni nga ko waxee, xam nga jigéen ñi bëgguñ loolu.
Waaw.
Laal sa mat, laal sa darab ba àggal, ba def sa lépp te mën na ko wute feneen. Sa borom kër rek moo la ko sañ a jox.
Waaw.
Ba pare nag léegi boo yeggalee rek moom mu daal di yegg. Loolu fi ne taxu ñuy wax. Te day génn ab xol. Jigéen sa foo ko mënulul dara, day gaaw a gis boppam. Loo ko def mu mer. Waaye bu njëkk mag ñi yoruñu woon daray xaalis.
Kon sëñ bi ndekete loolu mooy yëngal sëy yi.
Loolu moo yëngal sëy yi. Da ngay gis milliardaire ku sëy ak milliardaire. Xëy xëy jóge fa. Kër gaa nga fa, oto yaa nga fa, lépp nga fa. Mu xëy man koo muñ. Kooko dafa mënul lal bi. Moo tax mu bàyyi ko.
Coolaa nga foofu.
Da ngay gis nag koo xam ne day topp ko yorul dara. Ñëpp naan kii lu mu ko toppee. Fekk daa man lal bi. Loolu la ñuy sëyee. Parce que ti mooy bànneex. Ban la koy may dan la woon dëkkal dëkkoo. Dëkkal mooy kër gi. Mën naa mel nu ne, photo yu ne, lépp meuble yu ne. Waaye dëkkoo gi nag mooy loolu. Kon nag ñaar yooyu bu ci des rek am na bu ci manqué. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax.
Dikkal ci sunguf si.
Waaw, mi ngi nii moom ni ñu koy jëfandikoo rek yomb na, c'est simple. Du ay biron yooyu rangale fii bu di naan ba soxna si boo ko yëkkatee biron bi rek moo xam ne lii lee ngay naan.
Waaw.
Amu ci. Kii sa poche la, secret la. Da ngay jël rek laal suut sa kudd su ndaw rek, def sa guuxam ndox daal di guux. Toog tuuti bu commencé fonctionner, soxna si du ci xam dara, mais en tout cas dana kontaan. Waaw. Waaw, loo ko jox mu delloo la ko. Te macha Allah, macha Allah, tabaarakallah daal, soxna daal dana kontaan bu xëyee moom ndékki li moom da nga am ndékki lu neex moom ci kàttan.
Sëñ bi daa mel gars yi da nga leen koo paqueteel, defal ko ba mu doon secret comme ni nga koy tuddee rek.
Xam nga da ngay gis sëriñ boo xam ne day jël ay kii def ci affaire yi, ay kattan wala ay dessin ci ay sëy. Loolu du secret. Parce que lii CP moo ko war a yóbbu. Am na ñoo xam ne seen doom la ñuy yónni. Am na ñoo xam ne seen jarbaat la ñuy yónni. Am na ñoo xam ne seen jabar la ñuy yónni. Waaye léegi boo ci defee loo xam ne ni leer na lii nangam la, est-ce que kooku bëgg na koo xamal dara? Moo tax ñu war ci def attention.
Am solo.
Moo tax sama yos amul dara, kenn xamul lu mu doon. Lii xamoo suukar la, xamoo jabet lay faj, xamoo dara lay faj. En tout cas secret la. Waaye nag defuma ci dara luy wane ne lii nangam la. Ndax CP ba sab nawle la, sa doom sab nawle la, sa jarbaat sa nawle la. Te yow nekkoo fi, yaa ngi bëgg a yónnee. Kon nag kooku nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Dëgg la.
Mboolem ku ko def na nga ko bàyyi. Loolu amul sutura, amul secret. Te àdduna sutura dong la.
Dëgg la.
Sutura kase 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 la.
À part sutura, lépp lu amul sutura rek Sëñ Fallou moom bokk ci, incha Allah bu soobee Yàlla.
Mi ngi noonu, sëñ Fallou Kéemaan ngeen am foofu ba tey. Mbokk internet Allô Sénégal, yéen a ngi koy gis, moom lañ naan borom Kéemaan, borom Touba, tabaarakallah. Waaye sëñ bi, biddéewu Marichou ci la ñuy dikk ak Billy. Est-ce que xool nga seen biddéew yi ak ba xam seen biddéew yi ànd na?
Xam naa dinaa ko kii nag, incha Allah, kàttanu Yàlla. Xam nga ñaare ku may xolloo ëpp sëy, damaa leen fu ngeen toll. Te boo na xolloo ëpp sëy, damaa la yéen ñaar fu ngeen toll. Boo demee, ah, man de waxaguma dara, sama yaay ma fa yabal wala sama baay ma fa yabal rek, waaye nag sama kàddu rawaguma ca. Maa ngi la kon dugalal li saxaar gi luy saxaar ko. Suñ xëyee luñ ci gis rek, wax na ne gis nañ ci nangam. Bu ne la bàyyil ba boo nga bàyyi de. Lu leer laa lay wax kay.
Dëgg la.
Bu ma lay téyel ba boo nga téye. Su may téyel, bu commencé metti it dana neex ba jaaxal la. Waaye su ma la bàyyil, boo téyee it bu commencé neex, dana naqare ba jaaxal la. Lu leer laa lay wax. Kon mooy tax ñaare su ma gisee lu baaxut dama la koy wax. Parce que ëllëg ci biir loo ci gis da ngaa Sëñ Fallu xoolaloon na ma ko.
Dëgg la.
Kooku nag attanu ma ko. Du may gàddul kenn àq. Dama koy xool ba mu leer naññi, ma door la ko wax. Lu ma la ci wax na jàppal. Su ma la jàppal jàppal, su ma la bàyyil bàyyil. Waaye nag booy ne ma nag dem naa waxtaan ndaw si bañ d'accord. Ku jigéen ki d'accord na, ay mbokkam d'accord, ba ay mbokk dugg ca. Sëñ Fallu moom du ko xool. Ñu bari ñu may dégg xam nañ ko bu baax a baax. Du ma ko xool, ndax tax du ma ko xool mooy day yàq seen moral yi ñaar. Ndax tey jii bu ma waxoon li ma ci gis, bu dee lu baax baax na, waaye bu dee lu baaxut, suñ déggee ñoom émission bi dañ may siifur ñoom.
Waaw.
Suñ ko déggee mën naa yàq seen moral. Ndax ku jigéen ki tout souvent da jàpp ne tas war na caa am. Ku góor ki jàpp ne souvent tas war na caa am, te loolu nag day nuru ak yàq.
Dëgg la, dëgg la, dëgg.
Waaw, moo tax foofu ñaare ñi soreegul laay xoolal loolu. Waaye ñi xas sori, surtout ab sëy am ca. Même ko waxoon naa sama soxna dama ko takk bi ci yàgg, ma gis ne dafa xaw a am problème, ma bëgg nga xoolal ma ko, damaa la non non. Parce que lu ma ci gis laa lay wax, te bëgguma cee wor, te bu ma la ci waxee lu kii it mën nga ko wàcc, te yooyu du nekk lu gën.
Dëgg la, dëgg la. Waaye sëñ bi, dañoo gis bërki démb, dañoo gis lu yàggul dara, Jaba Sira ak ki nga xamante ni mooy Mara Niass, seen coow li fi amoon. Ñu gis Mara Niass position bi nga xamante ni jël na ko ci bay défendre ki nga xamante ni ñu bëri beddi nañ ko, nee nañ góor jigéen la. Pour loolu noonu, ba nga ko gisee, nu mu la def ak loolu, ban jàngat nga ci am, sëñ bi?
Waaw, jërëjëf. Xanaa am ci lu am ci aw naqar rek. Dafa dëgg Yàlla, ndaw si moom ku ko xool nga doon ndaw si sax, maa ngi tudd ndaw si.
Waaw.
Dèjà ko moom jigéen la gën a nuru. Te moom wax na ni mu waxee moom Mara leerul, waaye dafa mel ni ndaw si dafa am ñaari ses. Te même bu loolu bu amee moom, bu jigéen bi lay siifur. Bu jigéen bi lay siifur di. Boo duggoon TikTok am, xool ay photoom, xool na muy solo, greffage yi mi teg, ay yëre jigéen yi mi teg, nga xam ne kii góor jigéen la. Kon kooku mënu koo layal ci lenn, moom kay na ko téye. Te xam ne góor jigéen la téye rek. Su ko bàyyee xam ne góor jigéen la jàpp daal na ko xam. Waaye bu mu ko fi layal ak di tëwëri nit ñi ne det na jàpp. Lu ko neex mën na ko def. Waaye nag bu mu ko jéem a tëwër yi ngir nangam, maa ngi ko dégg mu ne mën na koo faj.
Mën na faj kan?
Ay tapatapasiwul la moom.
Waaw.
Wax na ko ci émission, ñëpp di ko dégg. Mu ne mën na koo faj. Comme ni mu waxee ñaari ses la yor, mën na koo faj. Loolu c'est faux. Loolu médecin koy faj, xanaa buntu bu buntu nekk. Te kee moom xas na ba siifur jigéen. Xanaa suñ koy coupé, bu góor bi la ñu coupé. Ndax xas kee moom xas na ba choisir jigéen.
Waaw.
Te turam bi moo lay xamal ne kon góor la woon kon, ndax tur yi du turu jigéen. Nga xam ne kon kooku kon góor jigéen la ci lu leer nañ. Ndax moo li mu wane la.
Waaw.
Su lu mutu wuñ ko ci biir néegam. Ndax dañuy wane wala mu gis baax sunu ay la si tatam. Fii sawbihi aw fi dukaanihi naxam aw fi yadihi aw bi daarihi maha bal kullu saa kaana haraman mu niha. Kenn topp nit ba mu sës. Diw, est-ce que day naan sàngara? Est-ce que day tux? Est-ce que day tux yàmba? Yooyu yëpp kenn du ko jéem a, ab jullit du ko jéem a xool ci ab jullitu mbokkam jullitam. Waaye nag su ko feeñalee nag moo feeñal boppam. Ndax moo imagé woon noo xam ne nii kii ni mu imagé noo, ñii ñoo ko daa imagé noo. Waaye kenn jéem ko gëstu. Bu toogoon siifur góoram wala mu siifur jigéenam ne jigéen la, kenn du ci wax. Waaye bu boolee ñaari rek, loolu mooy indi ñaari baat yi, mooy borom ñaari tur yi, mooy góor ak jigéen. Waaye bu mu ci siifuroon rek, ñu xam ne kii xëy na bu amee ñaari it topp na bii. Waaye da nga koy xool fii mu nekk lii, nga xool ko fi nekk lii, loolu nag mooy góor jigéen. Kon Mara bu ànd ak moom na jàpp ne góor jigéen la àndal rek.
Waaye sëñ bi, coow li daa mel ni dafa mel ni lu gën a weesu foofu, ndax am na ñu dem sax ba naan moom soxnaam la.
Waaw, gis naa ñu koy wax ko benn Moustapha Dramé, maa ngi dégg mu wax noonu naan dañoo marié, mais xam naa daal képp ku ci bëgg a set daal, setoon ci moo gën. Waaye Mara ni ma ko gisee moom, bës ak nit ñi di ko tudd ak di ko waxtaane, moom jaral na ko lu ne. Moom lu mu am na jël, mais nit ñi nañ koy waxtaane. Ma borom fer yi moom, lu ñu am nañ jël, waaye na nit ñi waxtaane rek moom daal.
Borom fer yi daal.
Waaw, borom fer yi, waaw.
Ñoom ñaar nga boole ci benn mbuus classe.
Waaw kay, ñu ñaar laa bu rek benn mbuus, ndax xam naa nañu doxee mooy lu ñu am nañ jël, waaye na nit ñi di toog ñu nekk bës di waxtaane.
Mi ngi noonu. Coow li nag wane nga sa position. Sëñ bi, dañuy dem ci Coupe du monde bi. Waaye balaa ñoo dem ci Coupe du monde bi, tëjee ko suñu émission, da ñuy wax ci diggante Sadio Mané ak Zeyna Ndour bi nga xamante ni coow li jógoon na ci bërki Dembo Ndiaye.
Waaw, ñoom ñaar de am na, gis naa photo yu ñu ànd. Ñoom ci seen diggante ñoom ñaar. Kon nag xëy na wax ca du yomb. Waaw, moom daal nañ noppi. Te seetaan xam ne lu tëwoo feeñ dafa yàggut. Dégg naa ab sëriñ yi di wax ne Sadio Mané du takku sant Ndour. Waaw, dégg naa koy wax. Loolu lépp na erreur la, comme xamaguñ ñoom ñaar seen diggante, comme relation am na. Am na ci, gis nañ ci photo yu ñu àndee yu mel noonu. Maanaam fan si la, maanaam mbëggeel la. Ñoom ñoo xam. Waaye dégg naa tamit ci aadama mu wax ne laaj na ndeyam, mu ne ko amut, su amoon ma wax la ko. Kon nañ jàpp loolu rek kon.
Waaye tamit loolu mooy loo xamante ni kenn mënu ci jàpp, ndax xale yi bu ñuy def li ñuy def, seen yaay mën nañ koo bañ a yëg.
Waaw, moo tax bu àggoon ci, xam nga dañuy wax ne àgg na ci mu jox ko ay millions. Jox ko diplomate. Yaa ngi dégg. Loolu nag bu àggoon foofa, ndeyam dana ko yëg. Bu fekkoon dañ ne relation am na, ku jigéen ki mën na di ko nëbb ndeyam, mën na ko nëbb baayam. Mais nag bu àggoon ci Sadio Mané di yëkkati teraanga, di ko yóbbu ci mbokki Zeyna, kon loolu faaw ndey ak baay faaw ñu am ci la, ndax sëy moom ndey ak baay.
Mi ngi noonu. Donte ka sax waxi Adamo nekk na wax joo xam ne kenn du ci dóor sa doom. Waaye dañuy bàyyi mu dem. Sëñ bi nag dañuy tëjee ci Coupe du monde bi. Ndax gis nañ exploit yi nga xamante ne defoon nga ko ci Coupe d'Afrique bi. Looloo tax ñu ñeme la ñëw seet si la ci Coupe du monde bi ngir nga xool Sénégal biddéewam tey fan la toll ci Coupe du monde bi, ba xam dina sori, ba xam sax dina dem ba jël coupe du monde bi indi ko fii ci Sénégal.
Waaw, li ma ci gis daal mooy nañ la ma lay waxoon tuuti, nañ delluwaat ci daara ji, daara yi. Maa ngi gis Sëñ Abdou Karim, na ko Yàlla yokk fan wu gudd.
Amiin waay.
Mu dem ca daara jam doon jànge, taxawu fa, ma nga fa fi ne di ko defar ngir mu méngoo jamono. Nañ delluwaat ci daara yi. Surtout milliardaires yi. Nañ dellu ci daara yi. Bu ñu fa delloo, yaakaare fa suñu yaakaar jii. Bu suñ daara ba kontaanee, dong dong yoo kontaan, fu ñu bëgg a àgg dañ fa àgg, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Ndax biddiwu Sénégal moom xas na ba leer ci wàllu googu. Lu ñu jafe woon ci wàllu googu noonu di football, fi mu toll nii leer na naññ. Fi ne moom bañ a naago, ñi doon góorgóorlu di gën a góorgóorlu, ñu yokk seeni sarax ak seeni entraînement te bañ a fo, bañ a caaxaan. Fu ñu bëgg, fu ñu mënta àgg amul ci àdduna.
Kon yaakaar daal mën naa am ci Coupe du monde bi.
Yaakaar mën naa am ci kaw nañ engagé woon ba indi fi Afrique bi. Na ma ko waxee woon, nañ ko engagé waat ci bii. Ndax njuumte yooyu yëpp lañ boole rectifier ko, doo ko mën a am ndam. Nañ bañ a nag gaaw a naago. Koy footballal feeg néewul pirit, jàppal ne gañoo goo ko. Su ñuy footballee noonu ni ñu doon footballee nii moom, amul équipe bu ñu mënta gañee.
Waaye lan moo ciy doon taxawaayu sëriñ si ci Coupe du monde bi? Ndax est-ce que yoon la ñoom ku nekk di xaar sa morom, wala ku nekk di xaar rek équipe bi woo ko ngir nga mën cee def dara?
Waaw, da ngay dégg wax sax ne duñ am ndam ndax woowuñu ma. Kooku moom mooy kan? Mooy kan? Léegi yow foo xam ne 12 millions, 13 millions, 20 millions. Kenn taxaw di wax na ne lii du am ndax woowuñu ma. Kooku moom dañ ko war a duma moom.
Égoïsme ngo.
Bu Sénégal tegoon ci yoon, dañ ko war a jël yóbbu ko ci sa gendarmerie, duma ko. Parce que loolu reewa na leen. Ah.
Dëgg la de.
Gis nga ña indi coupe ba, feeñu ñu sax far.
Wallaahi.
Dañuy toog ci seenub saal, gis mbir mi rek mu far leen neex, ñu julli ñaar rakka, ñaan Yàlla. Waxoon naa la ko, toog naa kilifa ci saalam ñuy seetaan télé. Keroog final bi. Yaa ngi dégg? Bi ñu toogee ba match bi xaw a premier mi-temps dara amut. Ba dugg deuxième mi-temps bi bëgg a jeex. Mu ne ko, mu ne diw jugal nga julli ñaar rakka, tari ci nangam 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 nga ñaan. Da ko def. Ba mu ko defee suñu borom daal di indi xéwal gi.
Macha Allah.
Kooku est-ce que feeñ na wala wax na ko? Kam ko julli la wuti wax ko. Kon ña koy indi sax ñaare du ñuy wax. Ña koy indi du ñii di wax. Ndax képp ku ne mën nañ koo am. Fii mu ne mën nañ koo am, fii mu ne mënuñu ko am rek. Day làmbatu.
Est-ce que jàpp nga ni sëriñ sépp mën nañ leen a dajale boole leen ngir coupe bi mën a am? Ndax nekk nañ ñoo xamante ni mooy secteur bi nga xamante ni moo gën a naqaree seer na ci Sénégal, ndax képp kenn ku nekk yaakaar na ni yow kese yaa mën. Est-ce que yomb na pour ñu dajale sëriñ si ñu ñaanal Sénégal?
Déedéet, damaa yaakaar ne fi ne sax moo gën a garaaw làmb ji. Ndax mbëri sax ñu ngi maslaa. Koo ci gis ma nga rëng léngoog diw ñuy waxtaan di kaf ak rey ak a sinab ak yooyu. Waaye sëriñ si moom tibbante ay tànk rek. Diw wedd na ma, xanaa doo seetaan actualité.
Dëgg la.
La police bay nekkoon ak Ouzin Keita. Ci la gaa yi nekk fi mu toll nii. Kii wax na lii, li mu wax fajut dara, kii day faj dara, kii ne xamul li ma wax, maa ko raw. Am naa kër. Kii amul kër, kii day luyee.
Tome Jéeri.
Après ah.
Mooy Tome Jéeri rek.
Waaw. Léegi nag kooku ñu moo tax ñooñu xol yu ànd mooy indi ndam.
Dëgg la.
Waaye ñi ma gis moom, ah xanaa ñu xoole ñeneen, waaye ñi soo bis bi ma gis moom, mun ñu fay indi sax ab bal bu fi indi coupe.
Sëñ bi tàggatool.
Sant ñëpp, gërëm ñëpp, wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Mi ngi noonu, loolu la sëñ bi tàggatoo tey. Ñu leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg ci beneen émission Mara. Jërë ngeen jëf.